Ya Mustafa, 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 Ya Mustafa. Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore, chérie, je t'aime comme l'assassin. Ya Mustafa, Ya Mustafa, Ya Mustafa, Ya Mustafa.
Baye sama gaay.
Waaw.
Xam nga dugg gaale léegi ñëw am lu ma coté. Maa ngi ñëwaat càng.
Waay waay bàyyi toogal.
Càng ma maa ngi ñëw.
Toogal ñu teg caayin.
Non waaye man daf ma ko boolewul suñu jotaay quoi.
Waay sa sa waay moolul.
Defe naa la
Toog tuuti bàyyi dem kii defe naa la ko waaw tuuti ci xotteeku gii.
Bàyyi ko ngeen mu dem.
Waaw na dem.
Junior. Kaay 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 kaay. Yow yàlla la indi kaay. Da nga yaakaar ne mën nga maa rëcc ci dëkk bi kaay. Da nga yaakaar ne duñ mës a daje si àdduna yow. Amul Keita. Tey ñëw ma fi pour négocier sama kooru daaw ga ak ren ça fait deux.
Kooru daaw ba tey.
Yaa ngi fàttaliku sama bor ba. Bor ba daaw. Yaa ngi fàttaliku li ma lay wax bu baax dafoo jënd jàpp la lu tax nga gis ma di daw yow looy daw woowuñu la ngay daw looy daw dégg nga léegi nag fay gaa ngi moo xam 5 millions la moo xam 10 fay gaa ngi. Yan man nday pono bi.
Waaye li attanu ma ko waay.
Eh Xoola da nga may yen nday pono bi de.
Li attanu
ma ko yeneen ba pare ba ngay lekk daa neexoon 17 brochette nga lekk 5 nen di ma dawloo di ma wër wër mayonnaise bi yaa Ban 5 xoola mu naan yow.
5 brochette la 5.
Mayonnaise bi yaa jeexal ndeyam nga naan ma jugal jugal yen ma nday pono bi yen ma pono bi yen ma pono bi léegi na jóg.
Waaye lii daa diis waay lii attanu ma ko nag lii daa diis waay.
Xo booy yen ma pono bi.
Jàppal.
Du ma laal aj leen loxo yi xanaa doo ko dégg aj leen loxo yi doo ko dégg xanaa du ma laal.
Waaw jàppal.
Na ñëw waaw na jóg doomi xaraam ji lekkoon naanoo teg bi rek na jóg waaw booy da nga may jajax ba dem booy daw ba bay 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 doomi xaraam bi.
Oh mani courant du kii. Temps yi daa sedd ngelaw. Waa Keita. Waa Keita la de moom.
Waa Keita foo jëm ni gars
Barke rasulillahi gis ngeen li ma ci daj. Pour waajal koor ren. Ren ñaar dërëmu brochette du ma ko ci lebal nday kenn.
Ah Pape Keita bu waxee loolu gars
Amul lu wax.
Pourtant ñun say nit lañ de.
Waaye xam nga
yàgg nañ de. Waaw yéen nan fa yomb rek. Yorul xaalis kii gisuma la mbaaw doo lekk.
Ya Mustafa, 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 Ya Mustafa.